Complexe noonu lay mel, du jàpp dara. Waaye loo wax mu xiini xiini ànd ak émotion. Moo tax Senghor xam na leen de. Senghor nag dafa juum nag, daal di koy exagérer. Du nègre yëpp ñooy dem avec l'émotion, du ñëpp. Moom waa Sénégal la xam, waroon na wax l'émotion est sénégalaise, loolu la waroon wax. Waaye du nègre. Am na yeneen, mais Amadou Mactar, africain américain yi mun leen wax ne l'émotion est nègre, waay ñii dañu leen jëng, jël seeni jële leen ci seeni mbokk, jële leen ci seeni terroir, takk leen, di leen dóor ci yoon wi yëpp, xiifal leen, maral leen ndox, ñëw dugal leen fii, di leen surveiller pendant des 4 siècles.
Déedéet. Déedéet.
Bi ñu leen bàyyee, li ñu mën wane nañu ko.
Wallahi.
Billaay, ba ñu leen bàyyee, li ñu mën wane na ko.
Wallahi, ñoo inventé la
Ñoo tax tey ma nekk fii di taxawaalu, ñoo tax nga nekk fii di taxawaalu. Te xoola ba tey l'émotion sénégalaise là, cette émotion africaine, ñu ngi leen fekk seeni terroir di leen xeeb. Ay échantillon lañ ciy gis, ñu nekk ay ñoo xamante ne système bi moo leen def ni nu mel, parce que suñu lay discriminer pendant des siècles, ngay màgg ci discrimination. Foo dem du ñu la jox liggéey, jàngaluñu la sax nan la ñuy waxee, xamuloo luy boo la mooy good morning, xamuloo lan mooy please, ndax dañu la doon dóor, defal ngay def. Ñoom nga màggee noonu, yow tamit koo bëgg ne ko defal, da nga koy dóor pour mu def, wala da ngay utiliser la brutalité pour jox ko ordre, parce que yow noonu la ñu la def bi ngay am 5 ans, 6 ans. Bu nu fàtti ne discrimination aux États-Unis defagul un siècle. Loo nilaar nilaar, loo dof dof dof, xam ko, matagul sax 50 ans, matagu ko, matagul sax 30 ans, Amadou Mactar, pour être beaucoup plus précis. Bu ñu dajeek ñooñu, amuñu liggéey parce que jàngaluñu leen làkk anglais lañu dégg, waaye anglais bu vulgaire lañu leen jàngal. Ñu exposé leen ci drogue, def daggal leen ay quartier. Am na ay quartier ci Amérique yoo xamante ne boo fa demee, nit ku ñuul rek nga fay fekk. Du ay caaxaan li may wax nii, kenn du ko fi weddi. Ku ma ñi ma njëkk Amérique ak ñoo ñiy doog a ñëw démb ñoo ci yam. Bu ci kenn jaay nganda ngandalu naan am naa fi 50 ans. Li may wax du kenn du ko fi dindi. Jël leen ay quartier, def leen fa, di fa infiltrer ay drogue, ñuy drogué wu. Bu ñu demee di wuti liggéey, du ñu ñii ku leen xeeb, billaahi ku leen xeeb ab saay-saay nga. Te teewul xeex nañu ba ñoom ñu am seen liberté, ñu ñëw fekk leen fii ci seeni dëkk di leen xeeb quoi. Nga xamante ne ñun ñooy saay-saay yi.
Wallahi, wallahi, baaxuñu.
Africain bu fi ñëw bëgg a jàpp africain américain def ko sa noon, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Te bu la tubaab bi ne hey, nga ne ko yes sir.
Yes sir.
What do you want?
What can I do for you?
Te bu ñu gisee seen moroomu nit ñu ñuul ñi di leen xeeb, fekk leen ñoo xam ne xeex nañu ba nga tax nga am liberté, dañu leen war a fonk. Soo leen mënul approché, yee leen, xamal leen lu baax, xamal leen ne maak yow benn lanu. Xamal boo am na sax si ñoo xamante ne boo leen di wax dañu lay déglu. Amadou Mactar, dañoo fonk africain, malgré dugal nañu mbir ci seen bopp ne africain yi bëgguñu leen, ñoo leen jaayoon. Boo leen ko leeralee, billaahi dañu lay hëgg, dañu lay déglu, da ngay mel ni professeur ci ñoom. Ki ci gën a brutal nag laa la wax. Waaye ñun bu ñu demee France gis waa Martinique yi na di leen wutal nañ leen sax turan ay maxi cémbe, di leen bañ. Yéen yéenay ñu bon ñi, ñooñu bonuñu, parce que ñooñu xamuñu, amu leen patience pour xamal leen, ngeen jël leen def leen ay ennemis. Su ngeen demee Brésil def noir yi ennemi. Bu ngeen demee bu tëj leen micro yi s'il vous plaît. Bu ngeen demee France def leen, wutal leen tur, def leen ennemi. Bu ngeen ñëwee États-Unis def leen ay ennemi. Ñun ñoo baaxul. Ñooñu am nañu ay repères, yéen yéen a amul ay repères. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen leen bàyyi, ngeen ne am ngeen liberté te mënu leen jël choix destin bu seeni dëkk. Ay saay-saay ngeen, yéen ak seeni président, maa ko wax. Te foo leen fekk kan ñuy xiili xiili moo ñii baaxuñu, ñii ni ñu soxoree, di xoolal di leen di wujje ak ñoom. Te bu la tubaab waxee nga def ko, te tubaab bi moo la gën a bañ nag, moom dala koy won. Seen disquette yi rek ñoo ñu bëgg. Waaw, léegi nag ci yooyu la ñu nekk, Amadou Mactar, di nourrir benn complexe boo xamante ne fu nu ko yóbbu, fu ñu am rek yóbbu ko. L'émotion est sénégalaise. Senghor na rectifier waxam, loolu la war a def.
Waaye boo ñëwee dajeeg say mbokk sénégalais, nga xam ni nu mel, xam jikko saay-saay bi nu yore, nga xamante ne ñoo dénoncé Serigne Touba. Ndax Serigne Touba nekkul woon foofu di woote ay parti politique, ay daara la yore woon, mooy université ak ay tool. Ñu gis nit ñi di bëri, di dugg di génn, ndax seen njariñ a fa nekk. Ñoom nit ñu ñuul ñu ñoo ko boole. Tubaab bi du ko woon xam, ñoo dem boole ko. Sénégalais boole moromam rek la mën. Su ma fi waxoon tey lu jara boole, ginnaaw suba ñu jël si ma te ñoo may boole. Boole rek fen moom lanu gën a mën lépp. Ñoo boole maam Limaamu la sëriñ bu ñu fi déplacé, ñi ñu déplacé wul nag ñoom déplacé wuñu leen. Waaye képp ku ci mos a am problème ak le colonialiste, ñoo la boole. Buur yi ñoo leen di trahir. Ñoo trahir Aline Sitoé Diatta, ñoo trahir Fodé Kaba Doumbouya, ñoo trahir ñépp ñi nga xamante ne ñoo trahir Samori Touré.
Wallahi. Wallahi.
Lii la ñu mën, mënuñu leneen. Waaye booloo pour liggéey dara, am benn but, mënuñu ko. Wax rek comme ni ma koy defee, wax rek. Te sax du wax jo bu doon wax bu am njariñ boo xamante ne sax dina mën a yee nit ñi ñu jariñu ci, ñu ne waaw. Léegi nag bu ñu demee ba am benn président boo xamante ne xam na ni loolu moo fi xew, mu nekk boy town, xam nga ni fi mu leen di jaar du ngeen ko xam. Moo tax bàyyi ngeen tey wax waxu mandat 7 ans 5 ans, parce que moom moo sifflé la fin de la récréation.
Waaw.
Moo leen mayoon 2 3 semaines ngeen def campagne. 3 semaines yi jeex na, ku ci wax ñu fudd sa ndigg. Lii waxoon naa leen ko fi ba ñu bi ngeen di campagne seen 3 semaines. Waxuma ko woon, neewoon naa leen bu 3 semaines yi jeexee mu siffler la fin de la récréation, ngeen noppi. Ana kan moo fi defati campagne? Ana kan moo fi waxati? Te fii lañ doon nekk di mbeleleli, di wër fu nekk ñu wax ko. Kan moo waxati? Moo leen téye en haleine pendant 4 ans, may leen 3 semaines ngeen wax, ngeen wax li ngeen wax, mu ne jeex na, ngeen noppi. Te moom noppiwul parce que daf leen xam. Mu jël nag libérer ses chiens, yónni leen ci rajo yi. Léegi bërki démb yaa xam mbay ma nga woon seen TV kase nga woon feneen, ñi ñu yónni leen Walfadjri, ñeneen ñu moyen fort ñi ñu yónni leen ci rajo yi. Am ñoo xamante ne ñeneen ñun ci ñun la ñu nekkoon te dañuy taxawaalu, kenn mosu leen gis ñu liggéey, kenn mosu leen gis ñuy fen naan ay rajo Canada laa doon liggéey ak ay fii laa doon liggéey. Te bu ñu ñëwee déposer seen balution kër jàmbur, ginnaaw suba ñu dem déposer ko Phoenix, ginnaaw suba ñu dem Silver Spring, ginnaaw suba ñu dem New York, ginnaaw suba ñu dem Detroit, ginnaaw suba ñu dem Atlanta. Loolu la ñu nekkee woon, yore seen guitare ak seen sac. Moom Souleymane Jules Sopé xam na li may wax, doful. Dara mosuñu koo liggéey, ñu naan ci diaspora bi la ñu bokk. Xam nga Amadou Mactar, sénégalais yi dañuy nax seen bopp te nit warul nax boppam.
La ilaha illallah.
Nit warul nax boppam. Soo nekkee bitim réew di nax waa Sénégal ne yaa ngi Washington wala yaa ngi New York te ja amuloo fi benn njariñ, yow ak ñi nekk Sénégal yéen a yem. Ñooñu mën nga leen ndax ñoom tur bi la ñuy gis. Demuloo jàngi, demuloo liggéey bi, di ñaan Yàlla, di ñaan sa Yàlla bis bu nekk ba Yàlla dimbali la nga ñëw fii, amuloo looy def lu dul di taxawaalu. Xam nga ni yàq nga ñaan. Mënoon ngaa ñaan xéewal, Yàlla defal la ko Sénégal, ndax moment boobu loo ñaanoon Yàlla may la ko. Amuloo loo koy ñaan lu dul naa dem Amérique.
Allahu akbar.
Ñaanuloo ko sax ne ko naa dem Amérique mu defal ma fa xéewal, mu defal la fa xéewal. Waaye ñaan Yàlla rek naa dem Amérique, nga ñëw Amérique, amuloo looy def lu dul xalaataat Sénégal, nga xam ne yàq nga ñaan.
Allahu akbar.
Te ñu bëri ci émigré yi loolu lañ fi nekk. Seen nekk bitim réew du lenn lu dul doser waa Sénégal. Moo tax mënuñoo bàyyi Sénégal, mënuñu ko bàyyi, mënuñu dagg seen relation ak Sénégal. Waxuma nag relation boo xamante ne mooy bi nga juddu Sénégal, waxuma boobu de, mais nekk en contact avec les Sénégalais. Li ñu koy def yépp du pour dimbali leen, pour doser leen. Kon bu ñu romb photo wu fa, quartier bu ñu romb photo wi dugal ko di wane quartier bi, nga def ne fa la ñu dëkk te dëkkuñu fa. Oto bu ñu fekk wéeru ko, bu ñu yoree clé bi dugg ci biir ñu photo leen ñu yóbbu. Parc automobile bu nekk ñu taxaw ca kanam photo wu yónnee ko ne ñoo moom oto yi, kër gi maa ko moom, lii sama piscine la. Di tagg Amérique, waaye ñoom tagguñu seen bopp. Amadou Mactar, loolu mën naa weesu nax sa bopp.
Boo
Loolu mënut a weesu nax sa bopp.
Nax sa bopp de moo gën a metti nag.
Di imiter lekk te lekkuloo du tax nga suur suba.
Déedéet.
Te ñun loolu la ñuy def. Lii la Sénégalais yi di Amadou Mactar di def suba ngoon.
Oh.
Moo tax boo leen déggee ñuy mbeleleli mbeleleli, bu ñu amul poste Sénégal, poste de nomination, wax naa leen ne mooy tànn sa bu na leex, wax naa leen ko. Bu ñu ko amul du ñu tekki ci àddina. Moo tax bu ñu leen joxe benn title bu ndaw rek, title bi la ñuy ngandaloo. Man Messi ministre laa. Ministre mooy lan? Ministre yi, ministre mooy lan? Bu ñu la gomee suba looy liggéey? Ministre yi yëpp ñi nga fiy gis ñëpp ñu ci bëri amuñu woon fu ñuy yëngatu. Am na yenn responsabilité yoo xamante ne boo ko yoree doo lambar lambari ngir benn poste député. Léegi nga dégg leen ñuy xuloo. Est-ce que xam nga lu tax poste boobu ñuy wax poste xuloo kaay la? Parce que boo leen ko sànnee, ñoom du ñu ko wax ay association diaspora.
Aha.
Ñaata nit ñoo fi xuloo? Du dañ doon ñëw sax si rajo bi di wax ay association diaspora, ñeneen ñëw di ànd ak ñun di créer ay mouvement.
Yee ilaha illallah.
Bu leen kenn toppalee bàyyiwuñu. Mais mbooloo wutu mbooloo moo leen indi woon ci ñun, du pour lutter pour le Sénégal.
Waaw. Waaw waaw.
Ñoom ñu doon ñëw ñëpp nga leen doon dégg ñuy créer ay mouvement di fen naan Ndiawar Diop ci la bokk, di la dugal ci ay réunion ind sans ñu wax la ko, te fekk seen bopp rek lañu la mbooloo la ñu doon wut.
Seen propre promotion lañu indi woon. Ak man.
Amadou Mactar loolu du noonu la ñuy liggéeyee Sénégal. Sénégal mën nga koo liggéey te doo mën nga bokk ci liggéeyu Sénégal te doo doon président de la République.
Wallahi.
Malheureusement les gens ne comprennent pas. Du yónnee xaalis mooy defar Sénégal.
Déedéet. Déedéet.
Moo tax tey bi ñu leen sànnee yax boobu gis nga leen même ñii di animé rajo sax dañu defe ne ñoom ñoo war a nekk député.
Waaw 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 waaw.
Dañu def war a defe ne ñoom ñoo war a nekk député bi ah.
Déet waay, déet waay, déet waay.
Xoola même Amadou Mactar Mbaye mii boo moodu sax muy yaakaar ne moo war a nekk député boobu.
Waaw. Billahi damay lànk. Maa xam li nekk ci député. 1000 litres de carburant au député, 1000 litres de carburant au député moom laa doon am présidence de la République.
Naan ay milliers de personnes ñoo may déglu chaque jour ah. Ay milliers de personnes ñoo may déglu chaque jour ah, kon man maa war a nekk député bi.
Man ñaari fan laa fay.
Ñàkk responsabilité.